أيس مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود الكدري نفى لغير الله في الدكار كل أذى لي جره مكار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen nuyu ci barab bu tedd bii, ci teewaayu kilifa gi tedd gi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifat al aam. Di leen nuyu, ngeen xam ne itam ñi ngi jëm, ñi ngi jóge ci bis yu màgg, waaye ñi ngi jëm ci bis bu màgg bi, bis bi nga xam ne nag mooy bisub Serigne Touba, di bis bi nga xam ne mayam gu rëy gi ak li nga xam ne moom la ko sunu borom defal lépp, ni mu rëyee lépp, nee na ci bis boobu la ko sunu borom may may googu, ci la Yàlla nangu ñaanam yépp ba sunu borom defal ko lim doon wut lépp. Muy bisub 18 fan ci weeru safar. Kon bis boobu tey jii di Cheikh Mouhamadul Mountakha, ngeen xam taxawaayam ak jubloom ak nammeelam ak cofeelam gim am ci Cheikhul Khadim, nga xam ne mën nañoo wax ne mooy jëmm ji nga xam ne lépp lu ñuy soxla ci kaw suuf, muy nekk ab jullit xaqan, modèle la ci, mooy nekk murid saadiq xaqan, modèle la ci, muy nit koo xam ne dafa fonk doomu aadama yépp, bëgg doomu aadama yépp, kenn ku ne mu yéene la loo xam ne lépp lu mu yéene boppam rek yéene na la ko. Loolu yi mooy aw doxinam. Bis boobu di bëgg a ñëw nag moo tax tey jii muy woote. Kon ñi ngi wax jox kàddu gi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, al xalifat al aam li tariqati al muridiya. Nu bokk déglu ko noonu ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Moustapha, ni nga wax noonu rek la.
Mu ne noonu yi ñu wax rek noonu la.
Du ma ci doole dara lu ay cant rek.
Duma ci dolli dara lu dul ay cant rek.
Di yeesal sunu cant sunu borom ñu booleeg Sëriñ Tuubaa.
Di yeesal sunu cant ci sunu borom mi nu booleeg Serigne Touba.
Di yeesal sunu cant ci Sëriñ Tuubaa muy sunu lépp tey ak ëllëg.
Di yeesal sunu cant ci Serigne Touba mi nga xam ne mooy sunu lépp tey ak ëllëg.
Di yeesal nag sama bokki jullit yépp ci fan yii nu weesu.
Di yeesal sama cant nag ci sama bokki jullit yépp ci bis yi nga xam ne moom la ñu weesu.
Rawatina sama bokki taalibe.
Rawatina nag sama bokki taalibe.
Rawatina it sama dëkkandoo yi, muy ñi ma bokk réew mi.
Rawatina sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa bokkal réew mi.
Ñépp laa sant.
Ñépp laa sant.
Cant gi ma sant.
Cant gi ma sant.
Sama làmmiñ lott na ci.
Sama làmmiñ lott na ci.
Man koo wax.
Man koo wax.
Waaw, sama bokki bopp yi.
Nee na bokki boppam yi.
Bi ma waxee bokki jullit yépp.
Bi ma waxee bokki jullit yépp.
Waaye nag moo ci mën a ñàkkal xaasal sama bokki kilifa diine yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi.
Du ma ci ñàkk xaasal sama bokki kilifay diine yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi.
Liggéey bi mooy lislaam rek.
Liggéey bi nag mooy lislaam donc.
Kon nag maa ngi leen di sant ñoom ñépp.
Kon nag kilifay diine yi ci réew mi yépp, sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ñoom ñépp.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Ñoom ñépp gis naa seen taxawaay.
Ñoom ñépp gis naa seen taxawaay.
Taxawaay bi mat na sëkk.
Taxawaay bi mat na sëkk.
Ci yéene ji.
Ci.
Ci yéene ji.
Ci pësteef bi.
Ci pësteef bi.
Ci yitte ji.
Ci yitte ji.
Lépp mat na.
Lépp mat na.
Lépp wan nañ ma ko.
Lépp won nañ ma ko.
Gis naa ko.
Gis naa ko.
Yëg naa ko ci sama Maa ngi leen sant bu baax.
Yëg naa ko ci sama xol. Kon maa ngi leen di sant bu baax, ñoom kilifa yi.
Fas yéene gën a feddali sama laxasaay, gën koo ànd ak ñoom ci fas yéene liggéeyal lislaam.
Te fas yéene naa feddali sama laxasaay, fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey lislaam.
Geneen sant, cant koo xam ne nag dama koy Dama koy sant sunu borom.
Geneen cant goo xam ne. Dama koy sante sunu borom.
Moom mi nga xam ne mooy def di dindi.
Moom mi nga xam ne mooy def di dindi.
Cant googu moo di lan?
Cant googu moo di lan?
Mooy sama kilifa yii ma bokkal Sëriñ Tuubaa.
Kilifa yi ma bokkal Sëriñ Touba.
Nu bokk liggéey bi.
Ñu bokk liggéey bi.
Ñoom nag, xaw ma nu ma leen di sante.
Ñoom nag xaw ma lu ma leen di sante.
Ndax li ñu ma defal rëy na lool ci man.
Ndax li ñu ma defal rëy na lool ci man.
Xam naa bu baax doyloo gi nga xam ne doyloo nañ ko, dañ nañ ma ko suñu diggante sëriñ bi.
Xam naa bu baax doyloo gi nga xam ne moom lañ ma doyloo sama diggante ak sëriñ bi.
Loolu amul lenn loo xam ne toll na menn mbir mu toll noonu fi man amut.
Loolu mel ni mbir mu toll noonu fi man amut.
Lu rëy la ci man.
Lu rëy la ci man.
Tawfeex ju rëy la ci man.
Tawfeex ju rëy la ci man.
Jëf ju rëy la ju jóge ci ñoom jëm ci man.
Jëf ju rëy ju jóge ci ñoom jëm si ci man la.
Sant naa leen, gërëm naa leen.
Sant naa leen, gërëm naa leen.
Di ko seereel sunu borom mi nu boole sëriñ bi.
Di ko booleeg, di ko seereel sunu borom mi nu booleeg sëriñ bi.
Di ko seereel sëriñ bi muy sunu lépp tey.
Di ko seereel sëriñ bi nga xam ne mooy sunu lépp tey ak ëllëg.
La ca des nag, li ci des rek. Li ci des nag damay jox Cheikh Mahamadou Bachir mii, moom laa jox baat.
Li ci des nag dama koy jox Cheikh Mouhamadul Bachir mii, moom laay jox baat.
Lu ci mat a dool lu ci mat a leeral rek mu leeral.
Lu ci mat a leeral rek mu leeral ko.
Lu ci mat a dolli mu dolli.
Lu ci mat a dolli mu dolli ko.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ci ndigalul sëriñ bi lañuy jéem a yëkkati kàddu yi ngir jottali ko bokk jullit yépp ak bokk taalibe yi, ndax ñaari kàddoom yi mu wax rek moo ëpp doole suñ junniy kàddu. Waaye nag ñu barkeelu te jéem a jëfe ndigalul lim ñu sant, ndax xam na bu ñu ko santee rek Yàlla danañu ko jàppandal. Kon ci ndigalu sëriñ bi mi ngi nuyu bokk jullit yépp, di nuyu bokk taalibe yépp, di leen fàttali li nga xam ne kenn fàttewu ko, muy bisub Seexul Xadim bii nga xam ne moo jub si, di 18 fan ci weeru safar. Te ren jii mu war a dëppook alxames 17 ci weeru octobre. Sëriñ Tuubaa digle woon ko, muy bis bi nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon ngir liggéey la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci nattoom yooyu yi. Ba suñ boroom jeexal nattu yi nag, sëriñ bi xëy bis woolu sëriñ Balla Fally Dieng, yónni ko ci taalibe yi, xamal ko ne bis bii bu agsee, muy ñaan képp koo xam ne mbégam sa mbéga nga sant la ko ci Yàlla. Lépp lu ci waay man nag, li tàmbulee ci ganaar ba ci gileem, bu agsee bu ci kenn yéem dara, bu ci kenn xeeb dara, nga sant la ko Yàlla ci bis bi. Bis bi nag xam ngeen ne Serigne Touba da ko fonkoon lool, ba taalif na ci xaside yu baree bari ci bis bi, ndax wax na ne bis bi lépp lu mu am rek ci la ko amee, ndax ci la jaayante ji woon liggéey la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba suñ borom faye ko lii mu ko fay tey. Te ba muy ne ci géej gi nag ci la ko Serigne Touba junjoon, ndax dafa bindoon ne: katabtu yawma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaqil balwa, alhamdulillahi lasi qad raada liyal ida wa saaqa li agrada, fustu lada galwa wa inda ba afali bima bihi uniiru kulla ma afali. Mooy lii ñu gis tey, ñëpp gis ko, muy loo xam ne moom la ko suñu borom fay. Kon nag sëriñ bi nee na ni ko sëriñ bi diglee, te mboolem ku fi mas a nekk Sëriñ Tuubaa ku ne woote ko ngir sant la ci Sëriñ Tuubaa boroomam.
Nee na loola rek lay fàttali, ndax sëriñ bi ku ne xam na ne da ko woote woon ci njaareem ne fépp fu waay nekk na ko fa sant la Yàlla bu agsee. Bi sëriñ bi ñibbisee Touba itam, Cheikh Mouhamadou Moustapha wéyal loola ba Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw wax woote ko ne ko ñëpp ñëw Touba ngir sant la ko Yàlla ci bis bii. Kon nag nee na mi ngi fàttali li nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon daanañ ko santaane te ndigal la tàmbali woon ci Serigne Abdoul Ahad, mooy njàngum kaamil yi. Dafa waxoon ne màggal gi nañ koy jàngal sëriñ bi ñaari kaamil. Ginnaaw bi Serigne Saliou Mbacké dolliwaat ci ne nañ ko koy defal ñetti kaamil ngir di ko ci ñaanal mu yàgg fi te wér. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu yëglee bis bi bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yi, mi ngi sant nag ñëpp, di sant mboolem ñu bokk lislaam ji, bàyyiwu ci kenn, rawat na ci xew-xew bi weesu. Waxal na ko boppam, ñëpp dégg yëg-yëg bi mu ci am ci diggam ak Serigne Touba. Nee na dolliwu ko dara lu may gën a jël léppam jébbal ko Serigne Touba. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñu bokk lislaam ji yëpp, ndax xam na ne suñ borom moo waxoon ci Alxuraan ne: yaa ayyuhal lazina aamanu istajibu lillahi wa lirrasul iza daakum lima yuhyikum. Nee na lool na kon wuy si ngeen ko. Kon mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ne diine lislaam ji nga xam ne yéen ak moom yéen a ko bokk, lii ngeen defaat firndeel na seenu dundal lislaam, ndax suñ borom moo waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon na xew-xew bi weesu ci Masaalikul Jinaan, nee taxawaay bi ci bokk jullit yëpp am yëg na ko. Mi ngi sant nag taalibe Serigne Touba yi ak njabootu Serigne Touba yi ci ñoom ñëpp itam, niñ bàyyee seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw ànd ak moom bis bi ba mel nu kawe njortam. Waaye nag xam na ne li ngeen di jëf Serigne Touba tax ngeen di ko jëf. Nee na kon mi ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen sant itam ci liggéeyam bu rëy bii nga xam ne somb na ko ci dëkk bii, muy daara Seexul Xadim ji ci dëkk bi. Daaw naga ni daaw la ko woote woon fii, wax ci ay kàddu yoo xam ne ba nëgë ni kenn fàttewu ko, nam ci soññe woon, mu yëg ne taalibe yi jëfe nañ ko ba defe ko noo xam ne kawe na njortam. Kon nag mi ngi leen ci sant bu baax ci li weesu, di leen ci gërëm, di leen xamal ne itam li ngeen jëf Serigne Touba tax ngeen jëf ko, waaye Serigne Touba mi tax ngeen jëf ko rek tàbbalal na leen ko ci biir liggéeyu Serigne Touba bi. Mi ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan ngeen daje ceeg payug Yàlla suñu borom, daje ceeg payug Serigne Touba. Di ci soññee itam nag ci li ci kanam, ñu xam ne liggéey bi li fi aggul rek kenn du wàcc, ndax yoonu murit amul wàcc. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Lii mu somb na kon di somb bu rëy, sant na leen ci, waaye mi ngi leen ci soññ li ci suñ kanam ñëpp gën koo def yitte ngir xam ne moo fi desoon ci naalu Serigne Touba. Kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan bis bi itam ñu àgg ca bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla suñu borom defal def ci ndam, def ci tawféex ba ni ko sëriñ bi bëggee rek kenn bañ ko wàcce, ngir xam ne bis la bu màgg boo xam ne lépp lu ci waaye fas te yéene ko ci ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa daana ci daje moom. Ndax bis bi képp lañu mas a gis Sëriñ Tuubaa woote ko, njabootam gépp itam saa su masaan agsi seen yitte jëpp dañ ko jël jëmee ko ci bis bi. Kon nag nee na mi ngi fàttali ñëpp ñu xam ne sëriñ bi fonkoon na bis bi, lam ci daale woon itam ñëpp dégg nañ ko. Bañoon bidaa it moo tax mu tudd ko ak màggal ne buñ ko woy ak tabaskiwaat. Kon nag ñi koy waajal ñëpp itam nañ xam ne bis bi waajal gi baax na, waaye li ëpp solo nag mooy bisu màggal gi. Bisu màggal gi kon bu ñu waajal li ko jiitu ba àgg ca bisu màggal ga lañ ca war def di wàññi ko. Kon loolu itam mi ngi koy fàttaliwaat bokku jullit ak bokku taalibe yi ngir xam ne bis bi ni ko Serigne Touba soso yoon, loolu kenn waru ko wàcc, ndax jëf lu mu baax baax la nga jëf tam dëppoo ndigal mooy la ëpp solo, waaye la jub ci sama xel nga tànn ko rek mën naa bañ a doon la gën ci yow. Kon nag xam ne lépp lu baax la, terewu ko, mi ngi koy rafetlu, waaye nag nañ xam ne lii mooy bis bi, bis bi mooy bisu màggal di 18 fan ci weeru safar. Kon nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bokk di gërëm ñi nga xam ne ñoom la bokk Serigne Touba, di gërëm mboolem ñi nga xam ne seen maam ya dañoo àndoon ak Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm leen, tofal ci seen ginnaaw mbooloo te.
Te ñoom ñëpp itam ñu ànd ak moom àndeen wa gën a rafet. Mboolem ñi nga xam ne ñooy taalibe Serigne Touba itam ñëpp di ko xoole jëmmi Serigne Touba. Ñaan loolu lépp yëg na ko, waaye lépp nag dolliwu ko dara lu weesu gën a jël boppam jébbal ko Serigne Touba, gën a jël boppam jaayante ak jaayante diggam ak Serigne Touba. Sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ñu ngi ñaan ñu àgg ca ak jàmm te day ceeg tawfeex, day ceeg ngërëmul Yàlla, day ceeg ngërëmul Serigne Touba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kàddu yi dégg ngeen ko yi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi fàttali ne it bis bi mooy 17 fan, 17 octobre, yemook alxames, ëllëg sa di ajjuma incha Allah. Yàlla na ko fekk ak jàmm. Sëriñ bi it Yàlla bàyyi ko fi lool, mu yàgg fi lool, yàgg feek nun lool, tal ko, man ko, ba lim bëgg a def lépp mu def ko. Loolu taalibe yëpp nañ ko ñaan. Dama leen di wax ne sëñ bi li ko nit ñi yéene, buñ ko waxee ci seen xol Yàlla def ko. Ndax taalibe dana ñaanal sëriñam ngir yéeneem ju rafet, sunu borom nangu ko. Te ñëpp a ko yéene, ndax ni mu yéenee ñëpp ni la ko ñëpp yéenee. Kon na ñëpp ñaan mu yàgg fi lool. Waaw, te kaamil yooyu ñuy jàngit, Cheikh Bachir wax ko, yaakaar na moo daan nañ wax ne na ko ñëpp def. Ku ko mën ak foo mën a ne rek nga def ko, def ko addiyee Sëriñ Touba, te ñaanalaale ci sëriñ bi ni ko Sëriñ Bachir waxee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدر الأسود الكدري. نفى لغير الله في الدكار كل أذى لي جره مكار.